Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey, borom tawféex, di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34 moo leen di may.
Justice pour tous. Sénégal c'est la loi, tribunal sénégalais. Tu n'as pas le choix, ndax wax ji tey lay leer. Avocat yu doy waar waar. Juge code pénal ak moo bizarre. Mbir yoone. Justice pour tous, tey la lépp war a leer. Mbir yoone. Justice pour tous, tey la lépp war a leer daal. Mbir yoon. Justice pour tous. Justice pour tous.
Levez-vous, le président va arriver dans quelques instants. Sénégal léegi moom wóor na Yàlla.
Eh, ñoo leen taxaw.
Ma ne ki sa ginnaaw reposé ko.
Ah, yaaram repos kafe gi sambalaay. Ah, Salbe da nga ñëw.
Salbe noir.
Salbe ndam.
Ci kattanu Yàlla.
Yaaram waay. Nii la jigéen dafay civilisé. Def ay njañ yi civilisé ba ñu def greffage yu xisaw yi nga xamante ni mbóot yeeg yëpp kay fanaan boo yeewu defaat ko sa bopp mën nañ sa cancer de cerveau. Ah, nii la yor sa teint naturel civilisé def sa pastel bu ndaw. Ay bàyyi ay xef dégg nga. Ah, day mot.
Justice pour tous.
Ah, man ngeen sit down. Réew mi taxawal maa ngi dafa am lu ñuy wax.
Acca bismillah.
Réew mi ñi fi ne ci tribunal yi mënuñu.
Déedéet.
Maay seen kilifa.
Kii la the king the king.
Rayal ma teeñ.
The king of the king. The world of the world the king about.
On commence.
Ah waay ndeysaan.
Métier da nga koy jàng.
Waaw.
Waaye ne ci tribunal. Loo gis kii def nga def la ca des. Ça veut dire quoi? Yow moom dinaa gars yi ñu yokkal sa grade parce que tu le mérites. Tu le mérites. Moo tax bul jooy wooteel. Tu le mérites vraiment.
Le tribunal.
Du bul jooy. Booy jooy nag Balla rek ngay nirool Balla. Balla xam nga Balla.
Balla man ci.
Balla tawféex. Yéen ñaar niroo même kanam même visage.
Bàyyi naa jooy, bàyyi naa jooy.
Xam nga lu tax Balla kanam gi mel noonu?
Waaw.
Da daan jaay mango.
Moom.
Mooy mango yu dëgër yooyu nu mu tudd sax?
Sebe.
Déedéet, beneen ba.
Caasa wala?
Déedéet, mooy mango bu wow.
Mango ket.
Xam nga ni mu naan mango ket, mango ket, mango ket, mango ket.
Cees la.
Moo dem ba concentré kanam.
Cees.
Ay syndicat Cees la. Tiwaawan. Tiwaawan garage lam-lam.
Waaw.
Fa la daan jaay mango ket, mango ket, mango ket, mango ket. Loolu kanam gi nekk nii la def. Mais xam nga ko tuddee taw Balla taw feex.
Mooy indi ma détenu bi.
War a tudd Balla ket. Balla ket.
Avec Balla détenu.
Mooy leen booy bi waaye. Balla na ma rek.
La ilaha illallah.
Réew mi da ngay ree ba dee rek.
Balla ket.
Réew mi yenn saa yi da ngay ree ba dee rek.
Ah oui. On n'a pas détenu aujourd'hui. Le procureur. Nous avons détenu aujourd'hui.
Waaw, nous avons un problème entre une commerçante et un homme.
Ah. Commerçante bi de Yàlla mi ma tiim xam na ne bu dee Lam Toora Njaay moo dellu si.
Waaw.
Dootu ko defati.
El Hadj Ndiouga Cissé la tudd.
Ah, non, da ko mooy kon moom. Anam.
Moom lañ jàpp waaw.
Na ñëw. Na ñëw.
Ñu ko faale Maawa Jor la.
Ana ko ko fi indi?
Soxna May.
Durum leen, durum lu leen, toppante leen. Toppante leen. Ah, soxna May mi daa diirankee xale de musóoram rafet na.
Waaw. Lii tagalu la.
Jigéen nii la.
Waaw. Xam naa mère Marcel moo ñuy yeew fajar.
Ñoom la.
Jaay jën ak yooyu.
Ah, ku baax. Sa koppateeg say weer na dañ. Mu mel ni sandi su fanweer.
Ah, ciise ciise la. Ciise ciise.
Ah, soxna May yawa. Noo sant? Faal. Faal Njaga Yaaram.
Ak sa.
Sant wa neex na. Daa bay maam say Njaay.
Jërëjëf. Mais Diallo fi ngay lekkee.
Ba yow kii est-ce que doo bàyyi kii mu def lu ko neex? Ah, soxna May Faal Njaga Yaaram. Ku baax noo tudd?
Xool ko ci feuille boobu.
Saare mel nii nag ñoo may neex.
Waaw.
Pour suñu affrontement.
Waaw.
Mën a saf-saf. Gis naa ko ci feuille bi. Jërëjëf. Xam nga mag mu réew, président bu réew koy atte. Jërëjëf. Lu ngeen jote?
Monsieur le président, kii.
Waaw.
Maa ko fi indi. Dafa gérer suñ tontine marché yi.
Tontine marché bu ko laal yaa koy tooñ, waaw, wax na dëgg.
Lu toll ci 4 marché.
4 marché.
50 millions. Ñu dem ba sunu marché war a teggi.
Waaw.
Duñ ko gis, duñ ko teg bët, duñ demee ci këram duñ ko fa fekk. Suñ ko woowee duñu jël. Mënul fexe ba teggil ñu, mënuñu ko fexe ba teg bët.
Maanaam su ma déggee sa wax mooy yéen marché bu ne da ngeen war a teggi, ku war a teggi da ngay teggi 50 millions.
Waaw.
Pour yokk seenum njaay. Léegi ngeen koy woo du jël.
Waaw, biñ demee ba war a teggi. Gisuñu ko.
Yéen a aye woon teggi bi.
Waaw. Gisuñu ko.
Ñaata ngeen doon natt par weer? Commerçant bu ne day natt.
Waaw.
Après ngeen joxe. Kuy teggi am 50 Ah, yéen am ngeen Waaw.
Ku teggi am, marché yëpp la.
Marché bépp am 50.
Marché bi yëpp la.
Ñi ci bokk daal ay bokk 50 yi.
Ñi ci bokk ñëpp ñooy bokk xaalis.
Ah, loolu rafet na. Loolu xaalis.
Loolu mun na dër marché tali ko kuule ko.
Dëgg la.
Sunu marché nag maa ko géré, ñu dem ba war a teggi.
Silence, silence. Waaw.
Ma koy woo du ma jël. Su ma demee du ma ko fekk.
Waaw.
Ñun daal luñ bëgg mooy mu jox ñu sunu xaalis.
Def nga lu rafet.
Waaw, jekk na lew.
Sa tagar rafet na ni ngay waxee civilisé. Aawa nga ñaareel.
Waaw.
Aawa yaay, aawa yaay, aawa yaay. Aawa da ci topp fàtte naa.
Yaay sunu aawa, yaay
sunu yaay. Aawa yaay. Du da nga am rab. Say rab day bañ journée.
Réew mii.
Ngay mel ni tama benn boor. Xool ko kanamam gu noox gi, xam naa ne boo doon tali, tali bu gaaw taa ngay doon. Kaw de lii. Tali.
Bi muy liir la mbëkk, bi muy liir la mbëkk.
Yaay tali Cambérène bi nga xam bu tawee mu taa. Te benn place rek kay taa mooy sa kanam gi. Kanam gu nor. Ah, góor gi Alaaji Njuga Siise moom lañ gis ci kayit gi. Commerçant marché unité 17. Du yow? Cantine numéro 26. Du yow a? Né en 1934, ak a yàgg te gàtt. Yow la. Yaa ma xool ma xool ko ci kayit gi, gis naa ko. Yàgg nga de, 34.
Gis nañ lépp.
Yow ak sama yaaya maasa de. Billaahi. Loo jot ak ndaw si?
Bon.
Est-ce que xam nga boo xamee ci tribunal bi sapeur amu fi sa tegle?
Après ngeen garder responsabilité bi rek.
Y a pas de problème, moi. Pas de vas-y. Yi sama liggéey moo gën a neex.
Bon, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ngi lay fay yaaram.
Waaw, tey sama yaram dafa
Dafa naqari loolu la.
Ndax mosuma yaakaar ne dinaa ñëw taxaw ci tribunal bi nii jàkkaarloog yenn kanam yi.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñii dañ ma tooñ.
Dëgg la.
Waaw, lu mat 5 at maa ngi yor ko cantine bi. Di ko teg ci yoon. Waaye nattu day am. Par la suite bi ma jëlee kayit bi pour dem retirer ko, mais dafa am kayit bu manqué, ma dem banque, ñi ne ma kayit boobu il fallait que mu ñëw.
Waaw.
Bi ma retourné dem dans la maison. Après par la suite ma gis kayit bi, kañe yi lekk ko.
Kañe yi lekk kayit gi.
Kañe yi ñoo lekk kayit bi. Loolu la demee.
Silence, silence.
Looloo tax xaalis bi mënu ma ko Mënu ma ko retirer quoi.
Silence. Waaw.
Waaw, loolu la ma waa banque wax na ma il fallait que kayit bi ñëw.
Kayit gi kaña gi lekk.
Waaw, kayit bi kañe gi lekk.
Waaw.
Waaw.
Da nga ami kaña.
Seet naa ko nag ba sonn ci biir kër gi, mais ay rusi di ndaw laay gis ci biir néeg bi.
Da nga ami kaña.
Waaw, suma néeg dafa may kañe yoo xamante ni dañuy dox guddi. Waaw.
Ñoo lekk kayit gi. Waaye lekk nu xaalis bi.
Non, xaalis bi mu ngi banque.
Ah, d'accord. Léegi kayit gi kaña gi lekk, moom nga war a yóbbu banque pour récupérer xaalis bi.
Voilà.
Pour jox leen seen natt. Ah, kaña gi def na musiba. Kaña gi def na lu ñaaw. Kaña googu def na lu bon, xanaa doo leen jox lekk.
Non, kañe yi des fois dañuy invisible yoo xamante ni du ma leen gis.
Waaw, loolu ah, heure bi ngay nelaw la ñuy lekk.
Bi ñuy nelaw.
Jërëjëf, dina neex ca kanam. Na neex ca kanam. Jërëjëf. Kaña gi de def na musiba.
Mel na ni
Ah, madame, tu as la parole. Tu as la parole. Ah, boobu kaña def na lu ñaaw. 50 millions nga lekk ko kayit gi.
Waaw, ah, waaw.
Aca, tu as la parole.
Merci beaucoup, monsieur le président.
La ilaha.
Kër goo gis am nay jinax bi.
Dëgg la.
Comme ni mu amee ay mbóot, am ay kaña, noonu la amee ay jinax.
Dëgg la.
Waaye moom ay jinaxam dañoo doy waar. Diallo. Monsieur le président, nga mayoon poser ko quelques questions rek bu ma nee nekk, je peux?
Pawal waaye dafa lu la neex.
El Hadj Ndiouga Cissé.
Oui.
Depuis combien de temps yaa ngi ci marché 17 bi?
Pendant 15 ans, 20 ans.
Oui.
20 ans, monsieur le président.
May leen ko loxo.
Est-ce que problème yi mel ni daf lay faral di
Silence.
Non, pas du tout, pas du tout.
Pour une première fois mu dal la, ndax da nga mës a teggil kenn ci yeneen marché yi ñu manqué?
May ma yow. Sa beg bi tëj ko yow. Ngay mel ne seko bu màgget noonu.
Yow wuy ma, ki sol lu gàtt lii, sa tànk yi dimbali ma waay, keppe ko waay, yaa ngi may yàqal waay. Dee leen sol lu jot waay, yaa ngi may pénaliser waay.
Waaw, fii tribunal.
Wallaay, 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 wallaay.
Te monsieur le président, je peux?
Bu ma la jaalu rek du ma am lu ma neex yow.
Li ma gën a neex ci El Hadj Ndiouga Cissé mi taxaw fii mooy à chaque fois bu ko waa marché bi versé, day dem directement ci banque bi.
Waaw.
Du ko denc biir këram.
Dëgg la.
Parce que kenn ku nekk xam na li ci alalu mbooloo. Te am naa yaqin ni moom mii tey taxaw fii doful bay triande kenn. Te ne ca marché bi set ba pendant 20 ans wala 15 ans nga nekk di ko liggéeyal ay doomi aadama.
Dëgg la.
Ñii ay jigéenam lañ, ay sëram lañ, ñii ay yaayam lañ.
Dëgg la.
Du jël seen xaalis di ko lekk di leen xool.
Nooy dëgg la.
Monsieur le président.
Objection dégonflé rek.
Ci biir wax ji dama dégg madame Fall nga ni xamu leen li ngeen doon nat, xamu leen par ñaata ngeen doon nat, n'est-ce pas? Loolu la wax.
Waaw.
Pour man nag li ngay nat da nga ko war a xam. Public bi yéen laay waxal, kii taxaw fi di El Hadj Ndiouga Cissé, 25 ans mu ngi ci biir marché bi, kenn mësu ko dégg ci lu ñaaw. Soxna si taxaw fii, est-ce que tey war na taxaw naan xaw ma liñ daan natt? Boo porte plainte nit.
Objection récupéré, récupéré. Eh kii may ma kii jëlal. Tu as la parole.
Monsieur le président.
Salbe, tu as la parole.
Merci, cher public.
Jërëjëf waay.
Monsieur le président, le gars devant là-bas est un voyou.
Voyou.
Escroc.
Bandi.
Voleur.
Maa la wax lii.
Boo ko jàppee, jàpp sàcc. Boo ko bàyyi, bàyyi sàcc.
Objection, monsieur le président.
Ah déedéet, déedéet nag, talone. Talone.
Maître, nga ne kii xamul.
Adressez parole, monsieur le président, waxuma ak yow.
Doo wax ak man parce que dangaa daanu.
Kii eh.
Merci, monsieur le président. Monsieur le président, ñii chaque jour ñu ngi doon joxe chaque jour 5000.
Dëgg la, bis bu ne.
Bis bu nekk.
1000.
Jigéen bu nekk, saa yu lalee dina joxe 5000 francs. Ñu jox ko El Hadj Ndiouga Cissé mii taxaw.
Pardon, da nga juum, chaque samedi, chaque samedi 5000 francs.
Merci.
Vraiment, chaque samedi 5000 francs.
Waxal waaw.
Ok.
Noonu la.
Salbe, waxal waaw. Noonu la dan dafa juum, baal ko, dégg nga.
Ko juum kay.
Merci, monsieur le président. Xam El Hadj Ndiouga Cissé mii taxaw, faux témoignage la def. Te xam na li ci article bi wax.
Waaw.
El Hadj Ndiouga Cissé.
Oui.
Jeudi à 15h30, tu étais où?
Bu ma fekk sama kaw lal may nelaw.
C'est pas vrai. C'est pas vrai, monsieur le président. Jeudi à 15h30, El Hadj Ndiouga Cissé gis nañ ko mu dugg ci banque bi.
Objection, monsieur le président.
Objection rejeté.
Ak ban banque?
Eh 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 eh, yow laay waxal, rejeté si daa amoon waaye.
Monsieur le président. Je peux?
Waxal. Waxal kay.
Merci.
Daa aye.
15h30. Ba mu duggee ci banque bi, ba muy dugg gis nañ caméra surveillance yi nekkoon ci biti, yorul woon dara ci loxoom.
Waaw.
15h30, 16h pile la génn ci banque, te ba muy génn, génn na ak sa enveloppe yooyu di jël 100 francs.
Waaw, yor mbuus.
Rempli d'argent.
Def ca xaalis.
Dedans.
Waaw, foofa toj.
Yaa ngi dégg. Monsieur le président.
Yii.
Moom mi mu ne kayit yi.
Kañaa ko lekk.
Kañaa ko lekk. Xanaa kaña boppam.
Dëgg la.
Mais maître, sa kër am na kaña.
Mais yow eh, yow eh, yow eh, kaña. Mais kaña.
Kaña ba kaña gi.
Ci këram am na ay kaña.
Waaw, am na kaña.
Moom des fois dañu ay dossier manqué.
Waaw waaw Silence, waaw, léegi silence yow. Bu amee ay kaña tam silence, tu n'as pas la parole, madame. Kaña ga.
Kaña nga. Kaña nga, waxal ni kaña nga.
Merci, monsieur le président. Boo demee banque di déposer, nga déposer xaalis, dañ lay jox papier, jox la carte gab. Au cas où papier yi bu réeree, mën ko retirer par carte gab.
nga jël gab. Loolu la banque yi dañ
Monsieur Ndiouga Cissé, ana carte gab bi?
Carte gab bi, carte gab bi.
Monsieur le président, du tontu.
Objection, monsieur le président.
Monsieur le président, Ndax carte gab kaña mënu koo lekk.
Waay.
Daa tooy ci nawet gi, daa tooy ci nawet gi.
Merci, dafa tooy.
Monsieur le
Yow ay Cristiano Ronaldo yow.
Monsieur le président.
Yàlla parole. Vas-y yow.
Je peux?
Waaw.
Monsieur le président, El Hadj Ndiouga Cissé mii taxaw. Abus de confiance la def.
Yàlla na Yàlla fay. Waaw.
Article 381, xam nga lim si wax.
Waaw.
Vol, article 364, xam nga lim si wax.
Waaw.
Escroquerie, article 300 105, article 152, xam nga lim si wax.
Wallaahi dëgg la.
Monsieur le président, il faut appliquer ce qui est
Maa la wax lu mel nii, bu la dara naqari, dafa am looy Jërëjëf.
Preuve yaa ngi nii.
Li may rejoindre, monsieur le président. Maître, article yi dee ko jàpp ci sa bopp.
Silence.
Moo gën nga koy lire di wax.
Mais loolu sa yoon nekk.
Il faut être li ngay def nga waane ci tuuti boog ci.
Munoo
Ma ne.
Monsieur le président.
Waaw.
Ku nekk xam na ni yaa nga jina.
Kaña.
Sa kër am na kaña.
Waaw, voilà.
Yow mi sa dossier des fois day manqué.
Dëgg la.
Waa léegi kayit ga jina xay lekk, fan lañ koy jëlee?
Loolu
Parce que photocopie wu ko. Mënu ko indiwaat fii, monsieur le président. Qu'on se dise la vérité.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, merci beaucoup, monsieur le président.
Merci, jërëjëf. Daa am looy mottali.
Monsieur le président.
Vas-y.
Plus de 200 articles. Mën nga kaa jàpp.
Déedéet.
Muy man ci keneen, kenn mënu kaa jàpp.
Dëgg la.
Moom ba muy plaider ba tey da ngaa dégg mu ne article.
Mënu ko.
Non, man.
Maître, maa yow bokkuñu niveau.
Jërëjëf.
Maa yow bokkuñu niveau.
Article. Parce que li may wax dama ko maîtriser te dama téye dossier yi.
Maîtriser.
Dama xam li may wax man. Maître, maître.
Wuy leen.
Dama xam li may wax te di ko def.
Maîtriser leen toog bi, maîtriser leen toog bi.
Da nga kaa maîtriser maa saa yoo demee ñu duma la.
Maîtriser leen silence bi.
Saa yoo demee ñu duma la.
Waaye man fii maay avocat du diable, maa ngi toog.
Avocat du diable.
Moo tax
Ay gën a garaaw man lañ koy jox, ay gën a garaaw maa koy téye.
Silence.
Nga baal ma. Il faut Silence.
Maîtriser leen silence bi.
De parler.
Man ngeen maîtriser silence bi wala bi génn bi bu leen ci gën a arrangé? Ah, muut baa mott bi bu leen ci gën a déposer une question, réponse lay xaar. Muut, tu as la parole, procureur.
Nan la ay jigéen daanu seen doole góoru lum di lekk lekk na la.
Carte gabba tooy.
Débat weesu nga taxaw devant ci tribunal bi naan kayit yi janax ñu ko lekk, ka kañe ñu ko lekk. Monsieur la ministre, 3 mois lañ déposé plainte, 3 mois ñu lay woo doo décroché.
Dëgg la.
Lan la jàpp xam nga ko appel bi nga wuyu bërki dem ku jigéen kooku woo la. C'est la police.
Gerte la doon lekk.
Dañ la tracé fan la fekk fekk leen biir Dakar yaa ngi woon Saalum sa dëkk sa soxna sa.
Oui, sama maam nag moo daanu woon cardiologue.
Eh, xaaral ka kii day wax maamam lu mu daanu de, sama maam lu mu daanu.
Cardiologue.
Sa maama yay jaaru cardiologue daa tiit. Waay waay, may nu amusé.
Manu savouré.
Waaye tamit li kenn xamul lu mu doon. Doonu may nu ree.
Justice pour tous.
Jërëjëf. Li tax jërëjëf mooy mënoon ngeen koo rey, mënoon ngeen xeex ak moom, defu leen ko. Nit bu defee lu dul yoon, da nga koy indi ci yoon, yoon teg ko ci yoon. Demal toog ay ma face to face ak kii Alaaji Njuga Siise. Mag du fen. Ay nit buñ la wóoloo, gënoo leen ndey, gënoo leen bàyyi, ñu wóolu la ni la yow lan wóolu, jiital la, lu la mën a jox ci àdduna, muy xaalis ak muy leneen lu mu mën a doon, da nga ko war a respecter à la lettre.
Normal, normal.
Muy ku jiite réew ak ku nekk ca gannaaw jiite réew ak ku ne chef de quartier, kuy garde douce ak lu mën a doon lu ne, bu la ca wóoloo da nga war a joxe cër bu toll ni dañ laa wóolu, ndax ñi la wóolu sa ndey ak sa baay gënu leen. Waaw, ñu jox la xaalis, réew mënul weesu nga taxaw fii naan sama kër dafa amee kaña.
Ak jinax ba.
Dan la lekk yow. Yow kaña mën na laa lekk ndax nga ndewoo. Kaña kay bu nu xiifee bay lekk nu lekk la. Kaña bu nu xiifee nu lekk sa dépense baa nu lekk sa yére, waaye lekk nu dara lu dul xaalis ba, xaalis si jàmbur lan lekk, kayiti xaalis si jàmbur. Maa ngi toll nii yow nga taxaw fii dugg banque Sénégal, àdduna bi léegi foo dugg caméra surveillance dalay ak capturé sa signature ca banque ba mi ngi nii, nga récupéré 50 millions.
Dese woo fa dara de.
Foo ko def? Da nga ko doxaane, da nga ko doxaane.
Déedéet.
Ana xaalis bi?
Xaalis bi.
Ana xaalis bi?
Xaalis bi am na lu nekk kër ga. Am Waaw, am na lu ma jot a kii.
Waaw, am na loo doxaane. Da ngeen di jël xaalis jàmbur yi, il est kon ngeen def ci sax dara, ñu xam ne kii xaalis bi da cay jënd oto di ca liggéey baa mu def ca leneen, waaye du ngeen ko def. Da ngeen di topp seen kii rek, topp seen kii rek, jël xaalis bi topp teg ko seen bopp kii rek, puus di def rek. Bu ma tontu maay wax.
Benn cag-cag laa ci jënd.
Benn Benn cag-cag.
Cag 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 cag.
Ana cag-cag ba?
Cag-cag.
Soo paree booy cag-cag bi na nga ko indi, moomoo ko. Di nga fay 50 millions jàmbur yi, ma tegaat ci yeneen 20 millions yoo xam ne da nga koy fay ñii waa marché bi. Ay jigéen lañu. Jigéen ñi, góor ñi da leen war a yërëm. Jigéen ñu dem marché fajar yeewu, cotiser seen xaalis jox la ko, nga ne ko du neex lekk. Yaa ñàkk jom.
Ray sa kol.
Yaa ñàkk jom, ngay mel ni porte-clés.
Mi.
Waaw, mais attends.
Kànnaar ngay nirool, kànnaari duus. Man ngay waxanteel attends. Booy indil leen ma fi kii mu tëdd fii. Soo yoon nekku ci. Booy na tëdd fii. Jàppal ki yow.
Da koy mujjee.
Deewal sa maam bu cardiologue, man damay opérer ko cardiologue. Na tëdd fii. Fii. Faal da ngay tëdd. Boo tëdd day gën a metti rek. Tëralal kii mu defoonu fii.
Damaa feebar de.
Ban façon feebar?
Jàppal ma ñaar loxo yi.
Ban façon feebar la?
Damaa feebar.
Jàppal loxo fii.
Damaa feebar.
Jàppal loxo yi fii.
Ban façon feebar la?
Wooy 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 wooy.
Tel sa loxo bi, dama koy damm de. Dama la baal, tel sa loxo bi. Wàccee loxo bi balaa ma koy def.
Way sama waa public bi.
Dama la koy dóor ci kanam de.
Public ban?
Ay.
Bàyyil kii.
Yow xanaa du yow yow.
Monsieur le président, kii bu ko boo gaañee da ngay am problème.
Da nga koo gis ci kayit yi.
Soo gaañee da ngay am problème.
5 ans de prison ferme plus amende 20 millions yooyu fay ñii. Dégg nga li ma la wax? Yokkul.
Xaalis bi desul dara.
Daal na fi des.
Wàññi leen yére yi waaye lii bari na trop.
Kii du ma ko bàyyi nii.
Ah, bu ko bàyyi noonu waaye.
Non, non, monsieur le président. Monsieur le président, bàyyi mu set yow tamit. Bàyyi.
Oh. Oh. Lii baaxul ci yow de. Lii baaxul ci yow de, lii baaxul ci yow. Nga indi nit ba fii dóoroo ko fii. Nan woo waa ji.
Booy wol ma booy bi booy.
Monsieur le président.
Dafa am lu ñu koy wax.
Non, il faut ma door ko bilaay.
Dem na.
Bàyyi ma door rek, il faut ma door.
Bàyyi waaw, dóoral dóoral Diallo, Diallo ngi nii.
Déedéet, dóorul, ah dóorul.
Waaw, bàyyi mu sedd.
Dóorul.
Prochaine fois am na.
Dóorul. Ah, bàyyi ko mu dóor.
Non, non, mais amul droit dóor ko.
Ah, an kay.
Amul droit dóor ko.
Dóoroo dóor mais kii tamit.
Yow ànd yow man lan laa la def, yow lan laa la def, yow ba ngay wax ni dóor ma.
Mais na la dóor.
Yow kan moo mën a dóor man gis.
Waaw, maa ngi jégalu Maa ngi jégalu Diallo.
Pël bu ñu dóor foo ko gisee? Dama lay laaj, pël bu ñu dóor foo ko mës a gisee?
Maa ngi jégalu.
Ah.
Xanaa mu sàcc rek te sàccoo.
Da ngaa mës a gis pël bu sàcc?
Déedéet.
Ah.
Maa ngi jégalu.
Yow da nga réew ah, ma li ma la may.
Man ngay waxal de.
Yow laay waxal.
Man.
Man nga naan nañ ma dóor.
Xaaral ma wax.
Ah.
Man ngay waxal.
Yow laay waxal nga naan ma lan.
Man.
Man nga yow dañ may dóor. Am nga sens, am na lu ma seet, lu ma seet woon di nga xam ne sa yoon nekk. Yow da nga réew waay. Da nga réew waay eh.
Bàyyi ma dóor ci public bi kenn. Bàyyi ma dóor ci.
Bul dóor kenn yow tamit, bul dóor kenn.
Ma dóor fi kenn waaye.
Non, non, bul dóor kenn. Bul dóor, bàyyi bi ngay dóor.
Bàyyi leen jàmbur mu dem, dafa réew. Ñii ñoo la gën a réew, ñoo la gën a dof.
Mais.
Dóor ba ngay bëgg a dee.
Bàyyi. Voilà.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34. Moo leen doon may seen sketch.